Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Saliou. Jërëjëfati Serigne Saliou. Serigne Béthio, yàlla nu ko Serigne Saliou fayal. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ak waa àdduna bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu ci seen émission bi di cant gi. Tey jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké Bachir, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te gën a wér. Noonu la ñuy siyaaree Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, di siyaare suñu sang bu tedd bi Serigne Saliou ndigal cuun, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér, ba yan bii ko fi sëriñ bi bàyyil yàlla na woyof lool ci yërmandey sëriñ bi. Kon tey ñu ngi dellusiwaat ci émission bu mag bii di émission cant gi, dalal fi suñu mbokkum taalibe di Serigne Mourtala Lo. Ñu ngi lay siyaare bu baax, Serigne Mourtala Lo xasaayit, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di wax rek bëgg nañu lool ci sa ñëw ci suñu site bii di Fàttali TV. Comme ni ñu ko baaxoo di waxee rek, mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi sàkku ci yéen ngeen abonné te aimé te partagé. Waaw, ñu ngi koy sàkku ci ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission cant gi, ñu ngi sàkku ci yow loolu. Kon dañuy jox sëñ Mourtala mu daal di yëkkati, ñu daal di dugg ci waxtaan wi. Bisimilah, sëñ Mourtala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، واجعل هذه القافية فوق ميمية ساهر وباطن، آمين يا رب العالمين، بجاه صلى الله تعالى عليه وسلم. ألا إنني أرجو من الواسع النقي بجاه المخفى سر الحق بالحق. ألا إنني أرجو من الواسع النقي بجاه المخفى سر الحق بالحق، عليه صلاة الله ثم سلامه، لقائي سريعا إخوتي بالهدى الحق، وكوني له عبدا سيدا مكملا خديما لعبد الخاه مختار الأقي. إلهي بجاه المصطفى ثم آله ليغفر وليكن ولتخذني مع اليدخي. سأرديك بالقرآن وسنة التي لنا سنة المختار يا فاتح الرتق. ورل العدا ترا دواما وكفني عن السرك يا قارسا رتق والفتق. ورد للعدا ترا دواما وكفني عن السرك يا قار سارتق والفتق. ورد للعدا ترا دواما وكفني عن السرك يا قار سارتق والفتق. وقدني إلى الدار سلام التي بها أناجيك بالآيات والتغل بالأفق.
إلهي سريعا دني بالمنى معا وكن لي دواما بالبسارات والرفق وهب لي علوما تنفع النفس والورى ووسع بصاد وبالفتح والقرق. أبا النفس الإصلاح وهي حدوة فلسكها بتي يا خير من يرخي. وأبلي دواما ما أصافي ورا معا وأني أساحمك فيا معطي السبقي.
Ndeysaan.
وسق لي مرامي جلا ثم جلا
Dëgg la.
وأبلي عصيما فضل والفضل للأبقي.
Ndeysaan.
إلهي قني يوم الجامع غفو ولجعل مرورنا جلا سمك البرخي. وأبلي نجاة من نسوء وكل ما يخاف الورج عني بعيدا عن القرق.
Ndeysaan.
أجب يا إلهي وأني مائبي ولسعد بأني تبت من فعلة الخمخ. وكن لي دواما يا إلهي ونجني
Ndeysaan.
واقي رجائي واكفني جالب الرنقي. أجب دعوتي يا من لا أمر كله وجلي بتوسين وبصعد وصدقي بجاه النبي المصطفى واكفني به حسابا ولي سقر بكل سي فسقي. وصلي بتسليم عليه بآله وأصحابه يا من لو خربك سرقي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والhamdulillahi rabbil alamin. Adim borom Tuuba.
Akasa jërëjëf sëñ Mourtala Lo. Waaw, kon mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo. Di leen fàttali rek ñu ngi dalal suñu mbokkum taalibe di jàngkatub xasaayit, ñu koy wax sëriñ Mourtala Lo. Kon sëñ Mourtala, maanaam ñi nga fi yëkkati neex na lool sax. Waaw, dañuy wax rek ni bëgg nañu xam sëñ Mourtala lan moo ko dugal ci njàng mi ak yan projet la am ak fu mu cosaanoo. Waaw, loolu nga daal ci ñëw ñu tàmbali ñu yëkkatiwaat.
Jërëjëf sëriñ Mouhamad.
Sa
Noo ngi lay siyaare bu baax. Di siyaare bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassir, di ñaan suñu borom guddal fanam lool.
Amiin.
Yàggal ko tey wéral ay cëram.
Amiin.
Balim nam ma liggéeyal Cheikhul Khadim lépp rek, mu def ko nu mu ko soobee te ànd ko mboolem njaboot Cheikhul Khadim gi yëpp ak taalibe yi.
Amiin.
Di siyaare bu baax sëriñ Mamour Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtala Mbacke. Waaye di siyaare baax sama wasila sëriñ Saliou Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke.
Ak sa.
Di ñaan suñu borom guddal fanam moom tamit wéral ko.
Amiin yaa rabbi.
Yàggal ko si kanamu taalibe yi ñoo yàgg ànd liggéeyal Cheikhul Khadim.
Amiin.
Di siyaare baax mboolem mbokki taalibe yëpp yu ñuy teewlu fii ci biir réew mi ak mboolem waa bitim réew yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu soppe ak xarit yi ak am di jàmm yëpp. Di ñaan suñu borom lu ñu defal tawfeex ak taysiir. Di wax ni sëñ Mouhamed, njàngi moom ak bëgg ñu si dugal.
Ndeysaan.
Ak naa ni ndono Bokk na ci li ñu poussé si njàng mi.
Dëgg la.
Ndax sunu njàng ñu ngi ko dooree bi ñu nekk ndaam ca daara ja.
Ak sa.
Nekk ndoon faak sunu xarit, sunu sëriñ Cheikh Mamadou Mourtala Mbacke moom sëriñ Laat moom sëriñ Mourtala. Nga xam ne bokk na ci li ñu gën a poussé si njàng mi bi ñu nekk foofu ci daara ji.
Dëgg la.
Xaw nekkoon doon ci nam na bi. Wax dëgg moom tamit Pastef fam ak yéeneem ci moom, yéeneem ci ñun. Jaraloon ko wax dëgg saa su nekk mu doon def Ay yitte ngir ñu nekk tey lii ñu doon. Muy njàngum xasida mi, ñu ngi koy nuyu moom tamit, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam. Moom tamit ba barke bi fi maam Baye yàlla bu si kenn ëppale daraje Cheikhul Khadim. Mel ni njàng mi nag moom projet yi si am mooy yii si ñëpp, yii si ñëpp am rek. Buñ ci limee suñu jëwriñ Serigne Khadim Gueye ak mboolem ñi mel ni ñoom te nekk ci kaw. Ñu ngi leen di nuyu ñoom tamit. Maam projet yi moom loolu dong la bëgg ñoom fañ si àgg ñu àgg ci. Tey am si ngërëmul Sëriñ Tuubaa, ndax xasida yi biñ ciy dugg lenn taxul, lenn yi àdduna. Ak bëgg ak dogu rek moo ñu ci dugal. Ndax mbooleem tawasul yëpp rek sëriñ bi da koo def ci xasida yi. Te boo ci jàppee ngir nga mën a àgg ci suñu borom day yomb lool. Wax dëgg looloo tax ñu dugg si, ndax bu dee wàllum koom-koom ak yu mu mën di doon, ñu ngi suñu métier tey ñu ngi ciy nam na bi. Di ñaan liñ ci bëgg moom tamit ci wàllu métier moom suñu borom defal ñu ko si. Waaye njàng mi daal xam naa ne ak bëgg ak dog ak tànn gi nga xam ne sëriñ bi tànn nañu, boole si ñi ko war di béral saa su nekk. Ñu bokk si loolu nag ak sant la ñu ngi koy sante sëriñ bu baax a baax a baax a baax.
Akasa.
Waaw, di am mbégte bu baax a baax yéen tamit.
Akasa sëriñ Mourtala. Waaw, kaddu yi leer na nañ. Waaw, moom day xanaa rek di ñaanal ñooñu nga ñaanal nga xam ni ñoo tax daanaka ndaw yu bëri bëgg xasaayit Sëriñ Tuubaa yi. Te mu Sëriñ Tuubaa wax ni sama xasaayit yi moom boo ci jàppee dafay mel ni sëriñu tarbiya.
Wallaahi.
Waaw, mën na laa yóbbu ba ci yàlla suñu borom, te looy ut ci àdduna rek mu ngi ci biir xasaayit yi.
Wallaahi dëgg.
Ñuy santaat sëriñ bi.
Alhamdulilah.
Bi ñu doonee ay ndaw mu xiir ñu ci am njàng. Ndax kat boo xoolee àdduna ni mu demee, nga xam ni mbon dafa yaatu lool. Ba soo ko deful sax dañuy yaakaar ni yow branché woo, bokkoo ci àdduna.
Bokkoo.
Sëriñ bi dogal ci ñun ñu nekk ay ndaw mu xiir ñu ci boppam. Te Sëriñ Tuubaa mooy àdduna, mooy àllaaxira.
Wallaay dëgg.
Ku jàpp ci moom mucc àdduna, mucc àllaaxira.
Wallaay.
Kon bu ñu amee tawféexu jàkkaarloog ñu mel ni yéen, maanaam dañuy santaat sëriñ bi.
Alhamdulilah.
Waaw, bëgg wanaat waa àdduna ni baax fa mu nekkoon démb ba tey mi ngi fi. Te ndaw ñu mel ni yéen la ñu soxla ci suñu réew mi, ndax xasaaytu Sëriñ Tuubaa yi fu ñu koy yëkkatee dara du fa yàqoo.
Déedéet.
Waaw, dara du fa yàqoo, ndax loolu sëriñ bi moo ko wax. Kon santaat nañu ci jàkkaarloo waat ak ku mel ni yow.
Alhamdulilah.
Ngay yëkkati xasaayit yi ni nga koy defee te mu neex lool. Waaw, mu mel ni li ñuy wax rek mooy projet yi, maanaam ko wax nga ko, leeral nga ko, waaye bëgg nañ itam xam sëñ Mourtala Lo, képp koo xam ne moom ab soppeem la, wala koo xam ne maanaam ku ko bëgg la, bëgg mu jàngal ko, fan lay jaar ba mën a yëgsi ci yow ngir lii nga fi yëkkati te mu neex lool te waa àdduna war cee jot, mu mun faa jaar ba jot ci yow ngir nga mun ko koo defal.
Ndeysaan. Waaw, sëñ Mohamed Mourtada, ku ko bëgg a jot mën nga ko woo ci téléphone am rek, ndax ñun moom ay ndaw lañ nekk ci xasida yi di nam nabi. Te it jubluwuñ si leen lu dul liggéeyal suñu bopp. Ndax bu ñu nee liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñun mënuñu ko liggéeyal dara, ndax moom mboolem li mat a liggéey, liggéey na ko ba mu ban mu bàyyil ñu ko fi ñun ñu siy xewul.
Wax nga dëgg.
Te ci barkeelu saa su nekk.
Wax nga dëgg.
Kon mën naan liñ ci def suñu bopp lañ ko defal. Waaye def gi ñu koy def tamit dañuy dimbali ba yu si bare bare muy ndigali sëriñ bi. Te ndigali sëriñ bi du leen lu dul ndigali rasulullahi, ndigalu sëriñ bi du leen lu dul ndigalul yàlla. Taqo gi ñu taqoo xasida yi dañuy gën a yombal loolu.
Ndeysaan.
Ngir ñu mën di ko moytu.
Dëgg la.
Te yéen mën di góorgóorlu di jubal.
Dëgg la.
Nekk ci yoonu siraatal mustaqim. Kon la ñuy def suñu bopp lañ koy defal. Dañaan lépp luñ ci def rek, yàlla na ko sëriñ bi nangu.
Amiin.
Te bu ko nangoo ful ko def koy xéewal ak i ngëneel.
Amiin.
Waaw, mu mel ko ñu bëgg a jot dag ñuy woo ci numéro, suñu numéro bii nga xam ne moom la ñu faral di wuyoo. Muy 77 289 01 92.
77 289 01 92.
Waaw, képp ku ñu ci woo rek, bu soobee yàlla dinañ Waaw, dinañu jot.
Dina leen jot.
Te it la mu bëgg muy liggéeyal Seexul Xadim, nañ ci jéem a góorgóorlu suñu kéem kàttan ba ni mu ko bëggee ñu defee ko noonu.
Akasa. Ndeysaan. Akasa sëñ Mourtala.
Xasida yi rek ñu ñor.
Akasa, kon ñoo ko déggandoo, mu mel ni ay ndaw lañu, sàkkuwuñu ci li ñuy def dara, yittewuñu ci itam dara, Sëriñ Tuubaa la ñu koy defal, ndax xam nañu ni lii rek moo leen di jariñ. Moo tax ñu sóobu ci, waaw, di ci liggéeyal sëriñ bi. Te ñu ngi ñaan itam ci yërmande sëriñ bi nga xam ne moo tax ngeen koy def, yàlla ngeen ci dajeek ndimbalam ak i tawféexam. Waaw, bëggoon nañ itam xam sëñ Mourtala, maanaam laataa loolu nga mayaat ñu rek xanaa benn ba pare ñu door a dugg ci tàggatoo gi. Waaw, maam mbokk yeeg soppe yeeg am di jàmm yi, waaw, bu gàtt rek.
Allahu qayyun samadun wa baaxi.
Ndeysaan.
Subhanahu soo kannafin wa waaqi. Allahu qayyun samadun wa baaxi.
Subhanahu soo kannafin wa waaqi Wa nahnu fi kannafi ilmanihi min kulli sarrin waasan sanihi mustamsikina bil xiyaasi ahmada xayril anami muntaha wa muqtada.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man xaalaha fi zamanin wa baaxi amanahu llahu min al balaa'i.
Ndeysaan.
Man xaalaha fi zamanin wa baaxi amanahu llahu min al balaa'i. Amin ya rabbal alamin.
Amiin ya rabbal alamin. Akasa Sëriñ Mourtala, waaw, loo ñu ngi lay siyaare bu baax di bégaat ci dalal gi ñu la dalal.
Jërëjëf.
Day mel ni temps bi xoj nañu.
Ndeysaan.
Waaw, ba tax na dañuy tàggatoo. Waaw, di siyaare waat ñëpp rek, di nuyu waa internet yi ak mbokki réew mi, mbokki àdduna, di ñaan ci yërmande yi Serigne Touba, balaa bii nga xam ne dafa tàbbi ci réew mi, Yàlla na ko fi Serigne Touba jëlee te jëlee ko ci réew yëpp, mu jeex fi tàkk ci yërmande yi Serigne bi. Waaw, ñu ngi siyaare waat bu baax a baax a baax suñu DG Serigne Sidi Diagne. Waaw, di ko ñaanalaat rek moom, ndax duñu tàyyi ci di ko ñaanal, ndax yéeneem ci Serigne Touba ak yéeneem ci ndaw ñi, fi mu bëgg télé bii yegg, Yàlla na fa yegg. Ba nekk télé boo xam ni àdduna yëpp koy seetaan, ndax ku koy seetaan rek waaw faaw nga jariñu. Waaw, émission yi du yam ci di, ndax dañuy faral di def ay émission yoo xam ni moom moo koy faral di def ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci télé bi. Saa su ne dañuy faral di jàllale loo xam ne ku ko déglu di nga ci jariñ. Dinañ jàngale ci waxtu, ci sa waxtu julli, dinañ jàngale ci sa diine, dinañ jàngale ci alxuraan, tafsirul xuraan, man hadis yonent bi salaay salaam. Maanaam képp koo xam ne yaa ngi koy suivre rek, di nga ci jëlee njariñ loo xam ne maanaam saa su ne rek di nga xam ne yaa ngi dolleeku ci sa diine, ndax looloo ko tax a jóg. Kon ñu ngi santaat bu baax, di nuyu sama soxna, soxna Sata, maa ngi koy nuyu bu baax, nga xam ni moom saa su ne rek waaw day defar. Waaw, bu baax rek. Waaw, kon ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal moom it jàmmam yàgg, di siyaare sama waajur bu jigéen, di ko ñaanal mooy mu gudd fan ànd ak wér. Waaye dawle yi ñu ngi leen di ñaanal foofee ñu tëdd, Yàlla na leen suñu borom yërëm te xaral àjjana. Kon ñu ngi santaat bu baax, di am bégte bu baax a baax ci dalal gi ñu la dalal. Waaw, di la jox kàddu gi rek nga tàggatoo, nuyu soppe yeeg am di jàmm yi.
Kaddu yi sant lay doon.
Akasa.
Waaye di ko dale ci mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci fàttali ko suñu diine, te di si jiital Cheikh Sidi Al Muxtaar Diagne.
Akasa.
Nga xam ne day suñu mag, di suñu xarit, di suñu jëwriñ.
Ndeysaan.
Nga xam ne xamante bi tax koo yàgg, waaye ci liggéeyal sëriñ bi rek lañ ko xam, bañ ko xamee ba léegi. Tey teggiwul benn yoon ak jaamu Yàlla. Noonu lañ lay siyaare yow tamit sëriñ Mohamed mi nga xam ne yaa dirigé émission bi di cant gi.
Ndeysaan.
Nga xam ne cant moom saa su nekk nii rek la war a demee. Ndax dama doon dégg Cheikh Béthio sa yaakaar ji doon wax ni cant balaa neex day ànd ak kañu.
Ndeysaan.
Macha Allah, te ñun moom sëriñ bi rek moom lañ fi dese.
Ndeysaan. Dëgg la waaye.
Noo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem téléspectateur yëpp yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel site bii di fàttali ko suñu diine. Di siyaare baax nag mboolem sama soppe yi nga xam ne dañ ma bëgg te jëmmi Sëriñ Tuubaa rek tax.
Ndeysaan.
Waaw, di si jiital nag sama sëriñ, ndax moom sama sëriñ la waaye sama soppe la.
Ndeysaan.
Waaw, ndax damay si wër ci lii lu bare bari.
Dëgg la waaye.
Ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju si kër gi, di si jiital sëriñ Bassirou Diagne mi nga xam ne mooy jëriñ ji, waaye di siyaare sama soppe bi nga xam ne kenn la ci man, soxna Afsatu Diop.
Ndeysaan.
Nga xam ne moom mën naa ne moo doon sama ndeyu daara ba nekkee ci kër ga.
Ndeysaan.
Nekk fii si Tëngéej di sama soppe, di ko baax loo soxna Aram Mbeng moom Sëriñ Murtala.
Ndeysaan.
Di ko siyaare baax ak mboolem taalibe Sëriñ Murtala yëpp nga xam ne samay ñoom samay soppe lañ. Waaye ñu ngi siyaare mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp daal, bàyyi kenn ku lim da ngay jëm.
Akasa.
Sëriñ Alaaji Fall ak mboolem gaa yu baax yi nga xam ne suñu borom dañoo boole ñu ànd di yëngu ci xasida yi. Almuxtaar ak gaa yu baax yëpp.
Ndeysaan.
Almuxtaar Gay Jéeli.
Ndeysaan.
Abdou Khadir.
Ndeysaan.
Aliou Loum, moom gaa yi sama gaa yëpp daal.
Ndeysaan, wax Ndeysaan.
nga xam ñoom ñoo ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Di siyaare baax Sëriñ Ibrahima si sunu jëwriñu daayira.
Ndeysaan.
Sëriñ Tawaloo, mboolem gaa yu baax yëpp. Bu ñu demee dañu jóg. Cheikh Sidi, ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di ñaan télé bi daal mu yokk bu baax ba yëg ko.
Amiin.
Di leen wax nag Fàttaliku suñu TV gi moom mooy suñu télé ñun.
Waaw.
Waaw, nañ koy seetaan bu baax, di cliquer ci cloche bi, di abonné.
Maa la ko wax.
Waaw, te di ko seetaan bu baax a baax, di vidéo commentaire.
Akasa.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi
Akasa, jërëjëf sëñ Mourtala. Akasa, jaa ngeen jëf.